Bismillaahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo am na bayit woo xam ne bi mu ko bindee, sunu borom subhaanahu wa taala dane ko faral bayit woowu, na ndax li fekk bayit mi ngi ci kaw suuf, ku faatoo di aljana la jëm, te dama dégg sawara loo xam ne faaw danaa ko def ngir maa wax ni la am la ak la jahannama minal jinnati wan naasi ajmahiina, te loolu nag faaw ma def ko. Kon sëriñ bi daal di far bayit, waaye bayit woowee noonu, waaye Yàlla taw feexee la woon na ko njëkk mu koy bind, moo xam ne maanaam bu ko bindee loolu ñuy mujj. Moo tax xasida gii mu daanee lee ko tàmbalikaayu bayit woowee ngir barkeeloo ko ca. Nee na ba muy bind xasida ak nafaxaanii la, mu xasida goo xam ñett bayit la, tey ñu tënkee ko am naxbudu, muy naxbudu lañ ko tëggee, muy nafaxanii man lam yakun bi waladi wala bi waladi fataaba xaladi ala allazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal ummati salaatu sil arsil azimi samadi. Ci lii ci lañuy gën a xamaate bu wér ne tuutik araf yi taxul mu tuutik ci baatin, ndax li yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam waxoon ne jëf yépp mi ngi tàkku ci yéene. Fi mu ne sëriñ bi xaadaloo la moxtaaloo buy bind lu mu ci jublu mooy doon liy am, ndax gis nga xasida gi yaxbudu kullillaahi rabbal alamin insaawo bi xidmatil haadil amin, bayit bu ci ne jaamu gi Yàlla 2 at la yu ñu nangu. Naka noonu xasida lam yaxbud lam yabdu, jaamu gi Yàlla am at la. Yu mel ni nag, yu mel noonu nag, ku koy dégg te xemoo lu bari da koy jaaxal, waaye boo xoolee ñaari aaya yii du ko war a jaaxal, ndax wallaahu yaxtasu bi raxmatihi man yasaau wallaahu ala kulli shay'in qadirun. Yàlla nañu Yàlla suñu borom rafet may ñu rafet njort ci wàllu yépp nag, te jox suñu borom lépp Sëriñ Tuuba, maanaam jox suñu lépp Sëriñ Tuuba xaadalu la maxtaaraloo mi Yàlla boole ak ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Sam Mbàkke borom léppay baax la, jërëjëf.